Dina ñëw.
Non, lu nekk ak bisam, CAN bi pour Gambie la.
CAN boo demee machine laa la ko jox de.
Ah non, CAN bi wax dëgg Yàlla pour Gambie la. Moom muy Gambie, Gambie lañ ko bàyyi.
Ok.
Sénégal, lamb Sénégal am na lu ngeen na ma gis.
Bi ñu yor, xaw ma toq ngi riiti la, riiti bi. Moo bu ñëwee def bi ko kora xaw ma.
Non, kora gi lamb.
Kora bi damay gis booy dem Gambie da nga koy jënd yóbbu ko ci oto bi.
Waaw, non, loolu.
Non soo nga def rabu Gambie. kora lay
Rabu Gambie moo ko laaj. Non, rabu Gambie moo ko laaj ndax dañ fa tëggoon lamb yeggul, amateur ne lamb ñu fa tëgg mu am coow. Te Gambie soo demee seen rawaan métamoron.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla dafa bëgg kora. Xam nga Gambie moo tax boo xoolee seen woykat yëpp ñuy def traditionnel yëpp kora la ñuy àndal.
Kora.
Waaw, xam nga moo tax ñu Toq sa nga ay Lamine, ñu ñëw rek, xam nga, ànd ak rabu dëkk bi lu mu bëgg defal ko ko pour sunu làmb, xam nga, jeex ci jàmm, yegg ci jàmm, muy Leket France.
Xam nga toq su ngalam.
Gis nga làmb ji, macha Allah, ñu ngi fay waajaat leneen tamit, incha Allahu rabbi, di nuyu njabootu làmb yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm, xewal, sutura.
Amiin, incha Allah.
Waaw, fépp waaye nekk rek ci diaspora bi di ñu suivre, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu sama père Ali.
Père Ali, sa maam Ali ak sa papa coach Jabong.
Sama maam Ali ak coach Jabong, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a
Waaw, nit ku baax. Vraiment nit ku baax.
Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, Lamine.
Jërëjëf. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Masila, lan ngay tàggatoo ak kora bi? Kora galaaj la, Masila.
Waaw, kora bi, kora day woo jinne. Aha, day woo jinne, du n'importe doomu aadama moo ko war a def. Boo koy def day fekk nga am bopp.
Day fekk nga am bopp.
Waaw, da ngay am bopp.
Mais bala ngay tàggatoo, Masila, dafa am lu ma fàtte. Keroog dañoo for benn téere ci biir géew, man maa ko for jox ko pël mu dajji ko, Père Max Mbargane moo ko lemmi, ñu fekk ci ab agenda.
Calendrier.
Calendrier.
Lamine.
Mois de mars, weeru jigéen ñi, waaw.
2013 texte.
Lamine.
Waaw.
Day am loo nga xamante ni boo ko xoolee ni ngay ñaanal Yàlla di dimbali nit ñi sax, da nga ciy bëgg a génn.
Dëgg la.
Yàlla seede na ko ak yonent.
Da ngay rus.
Ndax doomu aadama yi dañ leen a naxa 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 nax ba ñu sonn. Te li may faral di wax rek, ñàkk dafa foor.
Wallaahi.
Su ko nit yëkkatee jox la, war ngaa mën a jaayante ak Yàlla. Bu Yàlla lànkee nga xam ni lànk na, su Yàlla nangoo nga xam ni nangu nga. Mais tappale yi Moo bari, ndax sëriñ moo nekk phénomène bi nga xamante ni léegi moo gën a yomb ak gaawe wute xaalis.
mooy bari.
Te yéen seen site yi, yéen a gën a may doole ñi nga xamante ni Dañuy tappale.
dañuy tappale.
Ndax fu na nga leen di dëppal micro, fu na nga leen di invité, xam nga, te am na ci yoo nga xamante ni daal kéemaane na daal, kéemaane goo nga xamante ni kenn mënu koo wax.
Dëgg la de, wallaay.
Man loolu bi ma ko gisee.
Waaw.
Loolu du benn, du ñaar, du ñett, bari nañu koy def. Am na ñoo nga xamante ni këriñ la ñuy dëbb rek, jàmb ko, jox ko sëriñ si. Sëriñ si.
Waaw.
Am na ñoo nga xamante ni këriñ la ñuy dëpp.
Waaw.
Dëpp.
Waaw.
Ba mu moo ko ñu jàmb ci ay këyit, jox ko Jox ko mbëri.
mbër mi.
Yàlla seede na ko, yonent bi. Xam nga nag, ki jàngul alxuraan, première buntum ñaan, nga xëy xëy rek nekk ci ay jafe-jafe ba mu neex la, nga xëy bàyyi ko fa ni damay ñaan léegi, daa am lu ma feeñoo, damaa doon xam-xam nangam. Xam nga yooyu ay prétexte la yoo nga xam ni jullit bu mu ci man di doon, bépp dërëm boo lekk telewul, suñu borom daal la fëgg ci biir bàmmeel, dina la laaj ñàkk kookee ak nokkee. Yal na Yàlla musal ci lekk àq, ndax àq dafay gaw nit.
Gaw mooy.
Bari na lu nit di dugg ci àdduna mu yàqu, ñàq wu mu war a génne te boole ko ci alalam lekk ko moo ko waral. Nit yor na fi alal, Yàlla ñëw sàkk ak dooleem yàq alal ja, ñàq doomu aadama moo ci dugg. Te sëriñ si bàyyiwul loolu Xel.
xel.
Noonu la waa bitim réew sonne, dañ leen a naxa naxa nax ba fi ne maanaam buñ may woo, xam nga lu ñuy wax, am na ñoo xam dañuy wax yow da yaanu taxa ñime ñuy duggaat ci di Waaw, ci ñuy ñaan ak wala yi dem noonu.
ñaan.
Am na ñoo nga xamante ni am na somme yoo nga xamante ni buñ la ko waxee da ngay tudd Yàlla.
Dëgg la de.
Te ñi leen ko amee ñi ngi toog, buñ leen woowee du leen jot. Mais am na sëriñ soo nga xam ne man wax Yàlla tiital naa leen.
Man kay dogguma la masi la.
Waaw.
Am na benn waaye nee na bu ñëwee tudd ni diw da koy fekk fa mu nekk da koy rey.
Dañu am ñoo xam ne dañ lay woo.
Pare dem rey boppam.
Waaw, day maanaam parce que xam nga lu mat ay 4 millions.
pour bañ a tudd Waaw.
Léegi nit jox la ko. Ba nga ko joxee nga dem retirer ko, mu xam ne retiré nga ko, déggatu la.
C'est grave.
C'est que boo ko defee ko nga xamante ni fuggu xale moo nekk ci xelam te xamoo nu mu def ba am alalam boobu. Léegi bu koy woo, bu lay woo doo jël, su la gisee leneen mën na cee xew. Am na ci sëriñ soo nga xam ne ñi ngi dund mais ñi ngi ci dansé. Nañ def attention parce que nag oto neex na, kilim neex na, di dund lu luxe neex na, mais doomi jàmbur moo la ko jox, te doomi jàmbur ji la ko jox bi muy dem xamoo nu mu demee, xamoo lu mu boole, xamoo nuñ ko jàppalee ba mu dem. Léegi mu jox la ko nga daal di jàpp rek tëdd. Jàpp Sénégal dafa xat. Sëriñ si fii ñi nga xamante ni comme dañuy jël ñépp di ko mbubboo ak di ko def ak di kii nii, dañ may woo, damay dem ba na ma naan lii est-ce que bàyyi ñaan yellul nekk ci ñaan, te lu ko waral baatin dafay am, dafay xam-xam dafay am. C'est moo tax léeg-léeg bu may wax may waxee àll wala may waxee mer parce que bëgguma di gaaw a wax. Man lu ma la wax dama naan jàppal date bi ak waxtu wi ak heure bi, li ma la xam ne dara du ko dindi. Mais loolu da ngay tënku ci loo nga xamante ni li nga jàng soo koy tari dafay yomb. Sëriñ barki yonent yàlla Muhammad yombul.
Yombul.
Te du yomb ba ilaa yawmi diini. Am na ci àq yoo nga xamante nii lu gën a gaaw réew mi ci la bokk.
Dëgg la, dëgg la. Mbër mën naa bëre sans gàllaaj?
Mën nekk, ku ko def daanu.
Modou su ko defee?
Da koo ñemee def.
Modou Lo bu bëreeg Ama Baldé ñëw ngembuwul indi ay xobu déemam.
Non, mu day.
Ay xobu déemam ak yooyu noonu.
Muudu làmb pawum garmi la, ku daanu rus. Te Muudu nag mënta nekk roi des arènes daan Eumeu Sène jël bu rëy.
Ca Iba Mar ca la nga ma waxoon. Ma ne la jël nga risque de.
Waa noonu damaa xam li may wax rek. Làmb yi ci am ni sax mën naa la wax ni muy demee. Làmb yi nii fii am yii am nii nii nii.
Jéggal leen rek.
Bu ci nekk mën naa ko wax mais du ma ko parce que su ma ko waxee am na ñoo nga xam mbër yi.
Et puis léegi da ngaa bokk ci làmb léegi. Da ngaa bokk ci làmb.
Surprise si ñun. Waaw, amateur yi moom dañuy bëgg lépp doon surprise.
Waaw, non,
du ma nag mais vraiment suñu sañoon moom.
Waaw, wax dëgg yàlla góor a làmb moom.
Waaw.
Bàyyi naa wax.
Dëgg la. Ndeysaan.
Diw mooy daan. Mais su ma nee xan fii man la góor a.
Dëgg la.
Jàppal waxtu wi ak date bi ak heure bi.
Heure bi, dëgg la.
Barke Seydina Mohamed man naa la xam ne diw mooy daan.
Dëgg la waaye dëgg la.
Diw mooy daan, diw mooy daan te dara Du ko dindi.
Du ko dindi.
Man naa la jox menn mbër mi.
Dëgg la.
Ni muy wàccee ca jógee ca kaw di wàcc ak li mu war a sarax ak sarax yi mu war a def yëpp.
Mu war a def yëpp.
Xam naa ko te dina ko def.
Te dina ko def, dëgg la.
Mais nag nekkatuma n'importe
Boobu wax nga ma ko sax mais nañ ko denc rek.
Waaw.
Làmb ja jeex.
N'importe qui boo nga xamante ni wax dëgg yàlla.
Waaw.
Soo waxee lor.
Ndeysaan.
Ci war a bëri si.
Ndeysaan.
Te Modou daal dina takk gàllaaj, loolu mooy kii bi.
Kan ji?
Modou dina takk gàllaaj le 13 mars.
Muudu bu takkul gàllaaj maa koy forcé jox ko gàllaaj mu takk ba gis ko ma ni Muudu du takk gàllaaj.
Di jël biteel naan bismillah ci kàttanu Yàlla.
Gàllaaj.
Ah.
Muudu moomatul boppam.
Dëgg la.
Dina takk gàllaaj bu ko neexee
Bu soobee Mawlaana dee takk gàllaaj. Incha allahu rabbi.
Boobu moom nag may wax moog Ama Baldé nu ngeen di def.
Non.
Ngeen a dóor mu daan.
Waa nañ bàyyi ba combat boobu am.
Ama nag ñemewu leen ko.
Ama?
Ñemewoo ko de ban boobu ba léegi daa ma ba combat bi am.
Non, damaa gisagul fu muy amee rek ba ma la ko dalee wax ba léegi est-ce que.
Ba mu taxawee.
Ba mu taxawee ba léegi man la duñ bëre.
Waaw.
Heure boo toogee mu neex la nga laaj ma, man la gisaguma fu ñuy bëree.
Le 13 mars.
Ba léegi gisaguma ko man, bu ma ko gisee soo ma dëppee micro man la Lamine làmbu ji dina am.
Le 13 mars amoo yaakaar ñu bëri ci?
Yàlla wonaguma ko, bu ma ko yàlla wonee dinaa la ko wax.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Léegi looy tàggatoo?
Waa di sant yàlla rek, di sant ci américain, sant góorandooy drapeau baa ngoog.
Ndeysaan, macha allah.
Moodu Anta, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal nag li ñu fi wax ñun ñëpp bu dëngee ñoo ngi jéggulu ndax matatik doomu aadama la. Luñ fi wax bu jubee lu jariñ askan wi rek moo nu fi tax a toog, parce que jataay boo mën di gis rek da yàlla suñu borom moo ko namm, ndax xataa mën naa ne suñu dund yaakaaruñu ko Yaakaaruñu ko woon. Mais li ñu fa dajale nii muy làmb rek, luñ ci mën a gën a wax ci lu baax rek nañ ko defante, te ñuy ànd ak mbër yi nañuy ànd ak seen xel, ndax li tax ñu ànd ak seen xel mooy mbër mi mooy fayee ko ay millions, yow miy ànd ak moom am nga beneen métier bu dul bëre, kon nan ci demee xel bëgg nag dafa foor. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla rek ñu bëre ko ci jàmm, Jamaïcain réussir ko ci jàmm ak salaam, ñu jël Assane Ndiaye mun topp ci ginnaaw Jamaïcain, Jamaïcain nekk doyen.
Waaw.
Loolu la ñuy ñaan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di la waxaat góor a encore.
Incha Allah.
Drapeau baa ngi noonu, bis bi seen bis la.
Suñu bis la.
Macha Allah.
Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Dëgg la.